Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yi. Di ñaanal Cheikh Abdou Latif Jenn mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu maam Cheikh Isa, Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba mu mottali ay naalam ak mbooleem njabootu maam Cheikh Isa Jenn gi yépp. Di nuyu kuréel bii nga xam ne ñoo àndandoo di taxawal bis bii di bisub Cheikh Isa Diène. Nuy jaarale nuyoo bi ci jawriñ ji Serigne Cheikh ak ñi mu bokkal jamaa bi yépp. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara bu baax. Nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañu feggool. Mën nañoo tàmbalee ci Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdul Wadoud, jël nuyoo njabootu Cheikh Sidi Muxtaar, maam Cheikh Anta Gaawaan ak Serigne Afiya, teg ko ci loxoom ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi fi nekk yépp. Noo ngi jël seen nuyoo di ko teg ci loxoom. Di nuyu Serigne Cheikh Jenn, moom it di jël nuyoo yu sell di teg ci loxoom ak Serigne Sidi. Ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal leen. Noo ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moonu defalaat tawféex ak ndimbal ba ñu fekkewaat bis bii nga xam ne waa jamaaya bi baaxoo nañu ko taxawal, muy journée culturelle boo xam ne Cheikh Issa Diène lañ koy defal. Mu mel ni ren dañoo tànnoon ab tomb boo xam ne dafay jëm ci jàmm, ni nga xam ne ni la ko Cheikh Ahmadou Bamba jàngalee, te mu nekk loo xam ne day gën a wone rek taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci doon wala sàmm ndono li nga xam ne moom la fi Cheikh Issa Diène bàyyi. Te xam ngeen ne ku ko tudd, tudd xam-xam, tudd liggéey, tudd jaamu Yàlla, tudd mboolem jëf yu baax yi. Moo tax at mu jot dañuy jël benn mawdu boo xam ne moom la ñuy waxtaane. Daaw gis ngeen ne tërbiya la ñu defoon. Ku ne gis ni sëñ bi jàngalee tërbiya, waaye taxawaay bi Cheikh Issa Diène amoon. Ren jii ñu jël jàmm ak ni ko sëriñ bi jàngalee, te xam ne dafay mel ni jot na ci waxtu wu nekk, waaye nag ñëw na ci waxtoom. Te mooy loo xam ne sëriñ bi nee na amul lu ko gën ci àdduna, amul lu ko gën ëllëg, muy jàmm. Te mooy loo xam ne it boroom xam-xam yi dañuy wax ne jàmm ak sécurité akuk dal ak développement mën la am mukk ci ab société bu fekkee dunduñu jàmm, bu fekkee dañuy dund xëccoo wala ñuy dund ŋiiroo wala xeex wala ñuy reyante wala ñuy tàggalikoo, mënuñoo dund ci société bu jag boo xam ne dafay dal, waaye mënuñoo dund ci société boo xam ne dafay ànd ak sécurité, waaye mënuñoo demit ci développement. Ndax lu tax mooy nit ki mënul am yooyu yépp te amul jikko ju baax, te jikko ju baax moo ëmb yooyu yépp, te jàmm ci jikko ju sell lay delli ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax saxaaba yi ne leen: ndax duma leen tegtal jëf joo xam ne boo leen ko defee da ngeen dem àjjana? Saxaaba yi ne ko akay. Mu ne na ngeen bëggante. Dal dina boo leen bëggee bëggante nag, na ngeen wasaare jàmm seen biir. Kon day mel ni bokk na ci liy tax a dem àjjana mooy bëggante, te lay sababu bëggante mooy wasaare jàmm ci biir. Mooy loo xam ne it kon sunu borom daf ko fonk lool, bëgg ko ba gis nga li mu doxante diggante jullit ñi sax ci saafaxante bi nuyoo, mooy kenn ku nekk ñaanal mbokkam jàmm, ñaanal moroomam jàmm, mu delloo la jàmm ja ju ànd ak yërmande borom bi subhaanahu wa taala ak barkeem. Loolu kon li muy tegtale rek mooy nit ki mënta egg ca raayab la muy wut, moo xam ci àdduna la wala muy ci ëllëg, te du fekk ne dafa ànd ak jàmm. Te loola kon la koy gunge di ko wommat mooy jikko ju baax ju mat. Moo tax gis nga ki Yàlla yónni muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Nga xam ne moom la suñu Borom wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy seen royteef, te lu mu leen andil na ngeen ko jàpp. Wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahakum anhu fantahu. Yonente boobu alayhi salaatu wasalaam, gis nga ci jikkoom ju baax ak lewetam ak amee tasaamox, muy tolérance, looloo ko mayoon suñu Borom ba mu koy kañ dane ko: yow kat da nga lamboo lewet goo xam ne moo tax nit ñi di la wër wet gu nekk, waaye bu fekkoon nekk nga ku naqari deret, nekk koo xam ne dafay triste waxtu wu nekk, nekk ku ñëggal kanamam, nit ñi duñ la wër ba jege la. Kon jikko ju rafet jooju mooy waral nit ñi ñeme la ba mën a jëm si ci yow, mooy jën indi jàmm jooju. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalbi lan faddu min xawlik. Loolu kon day jàngale it melokaan wu mat woo xam ne moom la Borom bi di wax. Waaye lam ko ca tegalit mooy kon bu fekkoon ne jikko ju mel noonu nekkul ci yow, melokaan wu baax woowu newul ci yow, ni la nit ñi jegee di la fréquenté du am. Yonent bi it sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis ne: yaa ayuha nnaas afsu salaam wa at'imu taam wa sillul arham wa sallu wa naasu niyaam tadxuluna janna bisalaam. Sallallahu alayhi wasallam nee na yéen nit ñi na ngeen wasaare jàmm ci seen biir, waaye na ngeen jokk ak bokk, na ngeen leele aw ñam, na ngeen di julli guddi fekk nit ñi dañuy nelaw, da ngeen tabbi àjjana. Kon day mel ni bunt la yoo xam ne la muy jàpp na la jaam bi mooy luy tax mu mën a am yéwénug àdduna ci li muy wut, waaye am yéwénug la muy wut ëllëg di yowmal xiyaam. Mu mel ni it dafay am yuy indi jàmm yoo xam ne ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, ak yoo xam ne safaanam dafay tax jàmm du am. Gis ngeen ne bari na lu ñuy dund bu dee ci suñu réew mi li ko féetewoo, bu fekkee amuñu lu ñu tuddee rek lenn ci taasub, te moo di parparloo, moo xam taasub lay doon boo xam ne a turuq yi lay nekk, benn nit ñi di parparloo ci ay tarixa wala ba ci ay politique wala ba ci ay gëm-gëm, lu ci nekk bu ca parparloo amee nga xam ne tegeetul ci mbirum logique, ci mbirum Yàlla, dafay jur loo xam ne mën naa bijji safaanub jàmm. Ba ca toppit mooy ñàkk a nungul koo wuuteel mbir, moo xam ngeen wuute tarixa boo leen nekk, wala ngeen wuute parti boo leen nekk, wala ngeen wuute déggin ci dara, ba ci sax masala nit ñi tolloowun ay dimension ci xam-xam, waaye ki nga ci wuuteel aw déggin nit du jur ak noono, du jur ak bañante, waaye ak wuute mën na ca nekk. Moo tax ñuy tere sax diingat bu bari, nga xam ne dañuy wax ne nit ki bu baree lu muy inkaar, ñaar da cay daje, mooy gàtt xam-xam ak ñàkk xam mbirum Yàlla. Ndax Yàlla mane na nu ne, sañe na nu ne, surtout sax bu dee ci tasawuf, ñi nga xam ne dañuy boddi tasawuf, di boddi ñooñ tariix, umpale gi ñu umpale sañ-sañu Yàlla ci mën a defal nit la ko soob, ñoom ngay dégg ñu jàppe ñi ay bokkaalekat lañ, ay ñuy weddi Yàlla lañ, fekk na xamuñu sax lëggu mbir ma dëgg, doxuñu ca, umpale nañ it dëgg-dëgg Borom bi. Moo tax ko ñoom Imaamu Shafii day wax ne njëlbeenu nifaax ak shirk mooy weddi, ndax adamu tasdiix la, te ñoom duñ jàpp ne loolu sax mën naa nekk. Moo tax lu ñu ump rek, nit ki du def lu mu xamul rek ne baaxul. Fi ne loolu day am ba ci biir yoon wi sax, fi ne am na ko xam lu mu waxut wérut, lu mu déggut wérut, wala sax lu ko gam waxut wérut, wala fa mu bokk lu ñu waxut wérut, fekk demeewul noonu. Ndax Sëñ Tuubaa léegi sax nga dem sax ba ñu wutal ngant ne wutal ne sëñ bi sax daawul wax ak nit ñi. Déedéet, déedéet, Sëñ Tuubaa da daan wax ak nit ñi, ndax la mu wax Sëñ Afiya, la mu wax Maam Cheikh Anta, la mu wax Cheikh Issa Diène, kenn ku nekk dafa wax ak yow. Sëñ bi jotug àdduna la amutoon, waaye jotug defar nit am na ko. Ñoom taxaw woon Sëñ Tuubaa amoon na seen jot, amoon na seen jot. Na bu amutoon seen jot, Cheikh Issa Diène du mel nii. Bu amutoon seen jot, Maam Thierno du mel ni mel, Maam Cheikh Anta Gaawaan du mel ni mel. Kon Yàlla la yittewoo, ndax dafa wax, dafa bokk ci yitteel Sëñ Tuubaa mooy fexe ba mbiri nit ñi jag, ndax moo waxal boppam ne shaghalatni ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kitaabu rabbil alamin wa ittibaa sunnati xayril alamin wal ijtihaad fi masaalihi al alamin. Maanaam luy tax mbirum nit ñi jag daa doonoon yitte Sëriñ Tuubaa. Nee na walis nag may gestu bon bon yi nit ñi, maanaam lu ñaaw la Sëñ Tuubaa amutoon jotam, waaye luy tax nit a jag, nit a baax, Sëñ Tuubaa ca la nekkoon. Moo tax daana bind, daana tomb, daana waare guddi, suuf daana sedd guyyu, mu jóg waxtu wu nekk. Li Cheikh Abdoulaye waxoon ne nelawi guddi ginnaaw Sëñ Tuubaa la, waaye waxtu jamono yu mu fi nekk kenn tëlutoon a nelaw. Kon daana gisanteeg ñoom lam daan bëgg ñu koy def ak ñu koy taxawee. Kon loolu it wuute ga warul tax nga dàq ca meleen, ndax mbirum sëñ bi du sa gisiinu bopp. Li may wax ne liñ ne diine dañ ko teg ci ay usus, teg ko ci ay mabadi, principe yu wóor. Mbirum Sëñ Tuubaa it noonu la, du ni ma ko sentiré. Xam fi ne kenn ku ne da nga yor sa laay fu bopp rek toog na man Bàmba ji ni ma koy dundee wala ni ma ko yëgee. Déedéet, du ni nga ko yëgee, du ni nga koy dundee, ni ko sëñ bi waxee la. Ni ko sëñ bi waxee moo wér, te waxi sëñ bi nag moo gën a wér waxi keneen.
Ci analyse boo ca mën a am rek, waxi sëñ bee gën a wér. Ni alxuraan mel, hadis mel ni, noonu la waxi sëñ bi taxawee. Alxuraan bu ñëwee, amatul beneen gisin bu ca nekk. Waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel, amul commentaire. Waxi Serigne Touba it noonu la, mooy gëm ak jëfe ak jariñoo, mooy waxi Cheikhul Khadim. Noonu la mel, noonu la nit ki war a dégg nag bu baax a baax. Moo tax ñii sëñ Touba jox lii nu yor, sëñ bee leen ko jox, sëñ bee leen ko jox. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon taxasub yooyu, muy parparloo yooyu dafay jur lu bari. Fi ne ba ci suñ biir nii, man sindi di lay jàng, yow wakkaana ngay jàng, doxoo, kii Fawzeyni lay jàng, kii Toxfatu lay jàng, doxoo. Kenn ku ci sëñ bi wax ne kiy jàng Toxfatoo dox bàyyi kiy jàng Fawzeyni amul. Ndax am na yow yaa ngi jàng Toxfatu dox, am na koo xam ne benn wa dammi rek ci lay régler problème, am kenn benn asbi sutuuri ci lay régler problème, am na ko sax yëggul foofu. Barke borom Tuubaa lay wax, gëm ko, li mu bëgg aajoom di faju. Ko sëñ bi yaatoo noonu, buñ canaliser sëñ bi rek ci benn béréb, déedéet. Léegi-léegi sax nga dégg ñu ne sëñ bi lu mu def da koo bind. Cheikh Ibrahima Fall bul julli dul woor, fu ko sëñ bind? Te boo ko weddee ñu fudd sa ndigg ci àdduna, boo ko weddee ñu fudd sa ndigg yowmal xiyaam. Ni Cheikh Issa Diène mel nii tey, mbooloo topp ko, bu doon téere bu ñuy joxe la, ku ne wut ko seen pénc. Amul lu ñu relevé par at. Cheikhu sëñ diw, sëñ diw a toog yóbbaale ko, amul. Sëñ Tuubaa ku benn contact la taali àdduna bépp. Muy jërëjëf, jërëjëf la wax Cheikh Issa, moom la wax Cheikh Mandoumbe, moom la wax Maam Thierno, moom la wax ku ne. Te jërëjëf Serigne Touba jooju la mujj ci ñam ko wax, bu fi bantub xat desoon barke di leen topp. Te kenn mënu ko yeesalaat, kenn mënu ko dindi. Kon loolu mat naa bàyyi xel ci mbirum sëñ Touba. Moo tax moom du sanc, du tuxu, du taadi ñees. Sëñ bi moom bu nuy warees na jàng ci moom lu mel noonu. Wax naa ko ba ci nit yi àdduna yi, ma ne leen kuy jàng politique, jàngal ni sëñ Touba àndewoon ak ñi mu àndal. Xam nga nit mën nga ànd ak moom am njariñ, sédd ko leneen, ba yàgg nga nangu njariñ jox ko lor. Sëñ Touba nag li mu am ci Yàlla la sédd ñi mu yor. Fi ne tan nii mu ne diw mu ne Mbakke ami tool yore ba ñu di liggéeyal, mu ne sa wees diw mu ne je mu ne Mbakke, diw mu ne Faal, diw mu ne naa. Li mu am ci Yàlla la jox ñi mu àndal. Loolu mooy ànd gor, moom la Sëriñ Touba def. Ñi mu ànd ñëpp am ci Yàlla la leen jox. Te ñooña melokaan woowu tax tey jii doo gis benn loo ne sëñ bi da cee parparloo ci nangam wala mu doxin ko. Moo tax attention bokk na ci li nga xam ne day indi ak ñàkk a indi melokaanu mat. Sëriñ bi nag moom ni mu dundee jàmm da ko feeñal ci biir ay waxam, feeñal ko ci biir ay defam. Ndax xam ngeen ne dëkk bi mu njëkk a sanc ci li mu ko delloo rek mooy Daaru Salaam. Nga jël salaamatan taduumu yaa salaam, te nam ca ñaan boroomam li yewal Yàlla fi daari salaam, wajjih liya salaama fi daari salaam wa kullu ma ashaau minka yaa salaam. Ñaan boroomam jàmm ca dëkkam boobu mu njëkk a sañ muy Daaru Salaam. Gis nga it dëkk bi ci topp mu sancaat ko muy Tuuba. Gis nga lam ci ñaan boroomam, nga xam ne day ñaan jàmm ju fa sax, waaye ñaan sax ab kàccoor boo xam ne mën naa indi safaanub jàmm, Yàlla muccal ko ci dëkkam boobu di Tuuba. Wa maskini salli min al fujaari wam nun ala ahli bi ma in jaari. Li tax it nga xam ne mbirum sëñ Tuuba lu yéeme la fi ne, wam nun ala ahli bi ma in jaar, sëñ bi lu mu wax rek la sëñ Modou Soane woon liñ gisagul lañ gën a gëm. Fi ne bi muy wax mag ñi ci njaareem ne leen am ci ñu jóge woon Touba di ko yëgal si manque ñàkk ndoxum Touba, tam naan leen bisa ngi ñëw ca seen wuntu kër ya ca la ndox yooyu wal. Sëñ Omar Anta Nguna, xam naa ku ko tudd da nga xam sëñ Omar Anta relation bi mu am, ndax defe naa Cheikh Issa Diène bi sëñ Touba di yónnee di woolu Cheikh Issa ci ba mu koy bàyyi loola mu ko doon bay, sëñ Omar Anta Nguna la yabaloon. Fi ne sëñ Omar Anta moomu la sëñ Touba ne woon bis dana ñëw seen ndox yi dëkkum Touba ca seen tànk buntu kër yi lay wal. Fi ne tuyau central bu Touba boobu ci buntu kër sëñ Omar Anta Nguna la jaar. Waxuma jëmmi ndox mi wal Touba, waaye ki ko sëñ bi seereeloon sax, te këram a ngi ci wetu pharmacie Cheikh Abdou Lahad bi nga xam ne ci ginnaaw kër mag moom, tuyau central boobu fi jaar ci buntu këram la jaar. Ngir waxi sëñ Touba ni muy saxee, waxuma dem ba ndox mi wala ngaan, waaye ki ko sëñ bi waxoon sax tuyau central buntu këram la jaar. Moo tax sëñ Touba lu ñuy gëm la, lu ñuy wóolu la, bañ cee complexe, bañ cee dellu ginnaaw. Bu ko defee lii ñëw faaw day ñëw waxtu nekk, bu ci këlkin desee rek mu bàyyee la ak sam xel. Moo waral ñu bari di rater seeni occasion, te loolu dara jëru ko ci àdduna. Kon loolu da koy ñaan boroomam ci melokaanu mat woo nga xam ne moom lay doxee. Waaye bokk na ci it li nga xam ne sëñ bi daf koy jàngale ci waxtu wu nekk, mooy mu wane ne ba muy ñaan boroomam dëkkub jàmm, dëkkub jub, dëkkub xam-xam. Dal di wax na it li tax ñaari dëkk yooyu muy Touba ak Daaru Salaam gënal ko ci dëkk yi, gënal ko ci dëkk yi. Sëñ Touba moo ko wax. Boo demee ci Duwaawul Kabir, nee na inna sababi fi kawnihuma ahabbu ilayya mimma siwahuma. Li tax Touba ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yépp, xuluusu niyati fiha, mooy sama sellu yéene ca dëkk boobu di Touba ak Daaru Salaam. Daal ndax bi ma koy sanc, sancuma ko ngir yaxantu, sancuma ko ngir sàmm, sancuma ko ngir bay, dama ko sanc ngir jaamu Yàlla ak tànn gu ma ko Yàlla tànnal. Nee na loolu tax ñaari dëkk yooyu gënal ma ci dëkk yépp. Kon wax na li tax mu sanc dëkk yooyu, bi ko Yàlla tànnalee ba noppi it, Cosaan lu li taxoon mu sanc ko, nee na kon loolu rek moom fa yóbbu woon, mooy jaamu Yàlla, am ci nag an idni minhu taala wa ixtiyaar, ndigalul Yàlla ak tànneefu Yàlla ci ameen. Bokk na ci loolu it manhaju silmi bi nga xam ne te mooy méthode bi Sëñ Tuubaa jëloon bi muy jàmmaarloo ki noonam ba mën a doxee jàmm. Ñu koy wax ne mën nañ ko wax ay jihaadu silmi, te xam ne ne jihaadu force mënoon na ko def, jël ay gànnaay, waaye dafa delluwaat ci jihaad boo xam ne non violence la. Fi ne bu ñuy seet ki gën a mën a dund jàmm mooy Serigne Touba. Benn ñu tooñ la, kon sañ nga fayu, fayuwul. Ñu tooñ la, nga am gànnaay mën a jëfandikoo, jëfandikoo ko ba noppi, yemuloo ca nag, nga baal leen nag définitivement, nga xam ne beneen intérêt tuppatu ca, baaloo leen naan ba jamono soppi ko, déedéet. Afawtu anil a'da'i turran, dafa xam ne ba faw ba faw. Te kon adduna gis nga fi mu toll, mënoon nañ ci doxe yeneen, waaye loolu sëñ bi jàngale. Gis nga bi muy wone it ci xasidaam gi tudd Ilhamu Salaam fi dabbi an diinil Islam, wone nit ñi doxin wi ñu doon dox bu njëkk bi ñuy jihaad ak nasaraan bi, ak fi àdduna tolloon, ni ñooñ àdduna fëxe. Te léegi àdduna sax andi na ko, maanaam dafay mel ni actualité la, ñëw na ci. Mu ne ñenn ñi, yahuud yi, majuusi ak nasaraan yi nga xam ne dañoo nekk nit ñu gëlëm, nga xam ne ku leen di topp da ngay nekk prisonnier boo xam ne doo xam fooy jëm, ba sax ñu mujj mel ni ñu màndi gëlëm ci seeni xalaat, ba ñenn ñi seeni jëf mujj jëm ci ak suufe, nga xam ne guddi ak bëccëg ci luy mer, luy bijji merum Yàlla ca la ñuy xëy. Seen mag ña du wormaal ndaw ña, seen ndaw ñi duñu, seen mag ñi du yërëm ndaw ñi, seen ndaw ñi duñu wormaal mag ñi, ñu sànq seeni waxtu ci jëf joo xam ne day merloo Yàlla. Nee na ñooñu bokk na ci leen xañ lañ doon wut ba mënuñu ko am, mooy doxit yi ñu doon def. Kon bokk na ci liy tax jàmm am, ndaw wormaal mag, waaye mag it yërëm ndaw. Mu ne ñooñe nag da leen a yóbbu ci ay caaxaan, bañ jàpp ne sax ñoom boo jëfandikoo ak ñoom da ngaa réer wala amoo li ngay wut. Waaye ñan ñin doon topp ci lan la leen yóbbu? Mooy yóbbu leen ci njaaloo ak sàcc ak jëf ju ñaaw joo xam ne day yàq diine. Mu ne kon ñooñu ci mbir moom la ñuy jëm. Kon nag bi mu ñëwee ngir bëgg a soppi loola nag, dafa indi yoon woo xam ne mooy yoon wu mat woo xam ne moom lay jëfandikoo. Moom mu indi ay gànnaayam bi muy jàmmaarloog ab nasaraan yi: Ujahidul kufaar bil ayat wa bil ahadisi bil iltifaati. Sëñ Tuubaa dañuy wax li gën a ñaw ci lim daan yor saatu la, saatu. Kon mës a jëfandikoo genn gànnaay. Te loolu sax yar gim ci yar mag ñi, am na ci ñooñ loolu dafa def jeexintal ci ñoom. Loolu misaal, boo demoon tey ci sëñ Mor Penda Mbakke, gis nga bi ko kàccoor yi dogalee ci yoonu gànnaar wi te gaañ ko ci baaraam, bokkul ak sëñ Mouhamadou Mbegere, ba gaañ ko ci loxo bi. Bi mu ñëwee, sëñ bi ne ko: "Sa cër yee may jàmbat ne am na lu ciy metti." Mu door ko wax xew-xew bi. Gis nga sëñ Mahmoud bi mu ko defee, te sëñ bi laaj ko: "Lu tax gànnaay gi nga yor jëfandikoo woo ko?" Dane ko: "Damaa merut." Maanaam koo xam ne ay xutaaw tariix, ay agresseur dagale nañ la, dogale nañ la, xeex ak yow ba dagg sa baaraam, nga yor jeesi te jëfandikoo woo ko. Sëñ bi ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Boobu damaa merut." Kon bokk na ci loolu, te loolu tasaamux boobu ñu amoon, tolérance boobu ñu amoon, sëñ bee ko def ci ñoom. Sëñ bi moo jëkk ci loolu, mooy ujahidul kufaar bil ayat wa bil ahadisi bil iltifat. Moo tax boo demee ci yaa jumlatan, gis nga arme yi mu wax ne moom la am, nga xam ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdal qadiman wal muhayminu sahidu sayfi la si yufri tura man sallasu tawxiduhu. Yoruma jaasi weñ ju may doge doq ko ñetteel Yàlla, waaye jaasi ji ma yor mooy joo xam ne mooy wéetal borom bi. Madaafi muy samay kanoog samay gànnaay mooy lan? Dikru hakimun uhkimat ayatu, te moo di alquranul karim. Ama rimaaxi, ay xeejamit, gis nga ko la mu wax mooy addis. Neen leen lu ci nekk ba ci li muy defee ay recherche ci secret yi nga xam ne moom la ñi muy jëfandikoo am, loola moo di atasawuf. Kon moom gànnaay yi mu yor yooyu yëpp ci loolu lay jëm, mooy wane melakaan woowu. Bu dee ci taxasu boo xam ne turux yi lay doon, fi ne bu dee ci tariixa bokk gëm-gëm tàggalewuñu, ndax fi ne ñii duñ julli jëm penku, ñii di jëm sowu. Ashhadu an laa ilaaha illa anna Muhammadu rasulullah noo ko bokk, ñoo bokk benn kaamil, alif lam mim ba mina jinnati wan naas. Doon ko ne Yàlla sédd na ci nit ay gën a dégg na gën a mokkal, loolu mbirum Yàlla. Aj Makka gi ñoo bokk weeru aj wi, ñoo bokk weeru koor, noo bokk limite bi muy doon it. Kon loolu yëpp ñoo ca bokk. Kon ay intérêt mooy waral ak xàjjalikoo, ak it nag parparloo ci xol, mooy lenn lu Yàlla yemale ci àdduna amul, amul. Fi ne boo demee ca làmb ja, da nga ci gis koo xam ne moom lañ ci tudde miir nangam. Boo demee ca football ba, ña ko bokk, da nga ci tudd miir nangam. Lu ci nekk am na fi ne, ba ci bu dee ci tarixa yeeg jàmbaar yi, ba ci lislaam, ñaata saxaaba toppoon yonente bi? Dañ caa tànn al-asharatul mubashara bil janna, 10 yoo xam dañ leen a ciblé ni ñuy àjjana lañ jëm.
Mais ña ca des pourtant dana dem àjjana, mais ñoom gisuñu seen bopp ci lu tax ñu tànn leen ñiy dem. Ba ci mbirum àdduna yi noonu, Sëñ Tuubaa Yàlla ko jiital, jotewul ak dara leneen. Maanaam fi ne doon la nga doon ak jiite ka nga jiite jotewul ak Serigne Touba. Sëñ Touba, yow mi ni ci biir lislaam ni ko Yàlla def, da nga koy nungul ne Yàlla moo indil fadla bi yadillah yuuti man yasha. Yàlla la soob muy jël ngëneel jox ku ko neex. Nga ne maa ngi ci biir arène bi, jàmbaar la, waaye Sëñ Touba nag moo jiitu, nga nangu loola.
Buñ sañoon daal, daa mel ni suñu jàmm yi ñu am ci daa xaw a kii, man leen loolu ko Yàlla dong ko man. Buñ sañoon daal nga dugal ñu ko.
Incha Allah.
Ci kii bi.
Waaw, kon loolu day mel ni da nga cee gisee ne ak tàggalikoo da cay nekk, mooy fexe ba nit ki nga ñàkk a nangu ak jiitoom wala na ko Yàlla def. Moo tax Serigne Touba yi day wax ne ngir bëgg rek nit ñëpp di bokk fu ñuy tënku ci nangu dogalub Yàlla ak nangul ku ne la ko Yàlla jox, li ñuy tuddee acceptation, moom la Serigne Touba am. Fi ne Serigne Touba, boo xoolee bu dee wax ci tasawuf, da nga gis mu tudd Imaamul Junaydi wala mu tudd Imaamul Ghazali. Bu dee wax ci fiqh, gis nga day tudd Imaamul Awfi. Gis nga ba muy tudd farate julli, furuuduha tuaddu 15 ala alladi afwi dul fiqi dakar. Bu dee tudd mazhab yi, mazahib yi, day tudd Imaam Maliki, Imaam Shafii, Hanafi, Hanbali. Bu dee tudd turuqu suux yi, su turuqu suufiya yi, day tudd Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Ahmadou Tidiane, waaye day tudd Chazali. Maanaam loolu li nga ciy déggee mooy sëñ bi lu waay baax la nangul na la ko ba noppi fekk na la ci. Moo tax yëfi boppam yi mu amit Yàlla defal ko ko it, danga yow it ngir nga mën a ànd ak moom danga ko koy nangul. Moo tax fi ne léegi-léeg nga dégg ma ne inamal mu'minuuna ixwa. Sénégal danañ ko di waxtaane, jullit yi ay bokk lañ. Léegi léegi sax nga dégg ku jàpp ne waxtaane baaxu Serigne Touba wala magi Serigne Touba yi seenu baax ak tàggale lay jur. Déedéet, maanaam gis nga bëgg a ànd ku ba dëkk du tax nga ne sama soxna góor gu ko soxla na tëdd ak yow. Yàkkale, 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 ku ne sañ na koo def. Bu sa njël doyee rek, bu la neexee yàkkal bàjjan diw, bu la neexee yàkkal yumpaañ diw, waaye tëdd jot nga tënju nag ne diw day sama xaritu borom kër wala ñoo bokku dëkk, naa dem tëdd ca néegam, loolu bokku ci. Ku ne mën nañ laa jox li nga moom, waaye nag sëñ bi moom dafa beru ci lu mën a doon. Loolu mën nga koo xamee ci biir ay jëfe. Moo tax muy wax ne bokk na ci wax naa man Serigne Touba xultu fa man yurid salaa al amal fal yarkuran li awliyal kumali. Nee na ku bëgg sa mbir yiwén àdduna ak alaxira, na nga jëm ci gaa yu baax yi. Gis nga Serigne Touba ni muy insister ci gaa yu baax yi. Te fi ne moo ne bu dee walli yu màgg yi muy tudd di ko tudd, boo seetee ci biir ay gaayam am na ñoom seereel loolu, wax na ñoom ca walli yu mag ya lañ bokk. Cheikh Issa Diène mii ñuy defal bis bi, Cheikh Issa Diène wootewut ab tariixa. Cheikh Issa Diène taalibe Serigne Touba la, Serigne Touba ko defar. Te Cheikh Issa moo waxaloon boppam ne Sëñ Touba daa tàllal loxoom ba mu jeex, mu teg ma fa man fa loxo ba yam, daan na ku sutul Sëñ Touba loxo mënoo ma faa àjji. Loolu la Cheikh Issa wax de. Cheikh Issa Diène nee na Sëñ Touba daa tàllal loxoom ba mu sës, ba mu jeex fa mu yem, mu teg ma fa man Isa. Ku mënta sut Sëñ Touba loxo mënoo maa aji. Te ku waxuma la sut Sëñ Touba loxo, waaye ku sa loxo mën a jege loxob Sëñ Touba amut. Kon Cheikh Issa du wàcc. Ba ca toppit Serigne Touba moo waxalaat boppam ne ca góor Yàlla yàlla bokkit. Loolu it Sëñ Touba ko seere ba muy gërëm Cheikh Bara Diène, taawam bu baax ba, murit saadix ba, nga xam ne lu bari ay turandoo ngoog te néewi jëmm, muy diw murit murit la. Te Sëñ Touba ko seere loon Cheikh Bara Diène. Keroog ba mu koy gërëm dane ko: Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, sa baay Issa Diène gërëm na la, te ci góor Yàlla yi la bokk. Te Sëñ Touba ku muy naw ci lu bari néew na, waaye naw na Cheikh Issa ba ne ko ci góor Yàlla lay bokk. Moo tax Cheikh Issa Diène daana wax ne man duma sëriñu gone, sëriñu borom yitte laa. Kon xam nga li ngay xamee ne sëriñu borom yitte laa mooy boo seetloo ñi Cheikh, waxuma jëmmi Cheikh Issa, waaye beneen contestant bi nga xam ne Cheikh Issa créé waat na ko rek, bi ko Sëñ Tuubaa duyelee àndaaram ba noppi, ñi Cheikh Issa duyel képp mën nañoo dem ci làmb ji ñuy tudde góor Yàlla yi. Mën nga ca tànn ñu bari. Tey boo jëloon ku mel ni Sëñ Ngañ Tandine, mas naa jox gëléem addiyee Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa na ko sa taalibe bi gëléem bi ma jox moom lay war ba ca jànnatu naay mu wàcc ca. Te kooku taalibe Cheikh Issa Diène la. Cheikh Ibrahima Touré taalibe Cheikh Issa Diène la. Ñeneen taalibe Cheikh Issa Diène la. Sëñ Daam Sourang, ñoo ñëpp tey ñoo tudd kan moo leen defar? Cheikh Issa. Moo tax Cheikh Issa nee na du ma sëriñu gone, sëriñu borom yitte laa, sëriñu borom yitte. Kon ku am yitte ju kawe yaay mën a egg ci dayo bi Cheikh Issa Diène yegg. Li ngay xamee ni kon booy koy seet ci gaa yu baax yooyu fi muy toll ci jëf mooy lim dajale ci ay ngërëm ci Serigne Touba. Man nga ko ca misaal, boroom xam-xam yi mag ñi dañoo nawante woon, moo tax ñu mën a nettalante ay yiw. Kañaan bi mu xewee léegi ngay xam ci nit fi ne Yàlla xam ne da ngay gis ku toog di waxtaan, xam ne li muy wax Cheikh Issa Diène wala sëñ Baara Diène wala sëñ Abdou Karim Touré, nga ne am na menn mag lank bañ koo wax, ndax boo iñaane ko wax, ndax naan bu ma ko waxee sëtam bi dégg ko, loolu ak kiñaan dong la. Mag ñi nag, xoolal sëñ Ibrahima Diop almachar yi, xoolal sëñ Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagana yi, kan moo leen ëpp xam-xam, ku leen gën a jege sëñ Touba? Ay thiqa la. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana damay wax ne xitaa bii mu dagg rek, min wa minhum muridul ma'ruf bi husnil xiyaam bii mu wax jëmee ko ci Cheikh Issa Diène, loolu doyoon na ci portale. Bu ñu la waxoon, bu ñu doon def benn micro trottoir, man huwa Cheikh Issa Diène bi taarif, kan mooy Cheikh Issa Diène, boo ko bëggoon a xam ci loolu rek doy na ci. Mooy lan? Cheikh Issa dane bi muy lim ñi doon taxaw ci jumaay Tuubaa ji di wax pas-pas yeeg taxawaay yi nam, dane bokk na ca murit buñ xam ba ci rafetub taxawaay ak kawe yitte Cheikh Issa Diène mi nga xam ne bi mu ñëwee ci sëñ bi, te boobu fatx bi ñëwagul ci moom, amul benn occasion wala wenn yiw wala jëf ju baax gum gis ci béréb te jëliwul loolu indi ko, benn mësu ko raw ci aw yiw wala baax. Bi ko sëñ bi ubbilee li mu ko ubbil nag, mu dem gas ay teen, sanc ay njënni, di liggéeyal Serigne Touba xidmati siddiqin la wax, liggéeyu dëgg nga xam ne Cheikh Issa mësta tricher ci liggéeyal Serigne Touba. Mooy li Serigne Touba waxoon sëñ Basiiru ne ko sama juróom-ñaari ati géej gi du réer, ndax bi may jaamu Yàlla naxuma ko, bi may Yàlla fay naxuma, adduna du kërug pay, waaye mbir mi ëllëg la. Waaye Cheikh Issa Diène bi muy liggéeyal Serigne Touba liggéey bu dëgg, mu ne ko ci ñaata étape? Mu ne xablal xayba wa ba'dal xayba. Sëñ Mouhamed Lamine Diop ne jëkk géej gi Cheikh Issa liggéeyal na Sëñ Touba ba lamboo ay ngërëm. Bi sëñ bi jógee ci géej gi it liggéeyal na ko ba lambooy ngërëm, mu teg ci ne daa mujj nekk xudwatul jamia. Nee na ci njëreem moom ki doonoon royuwaay ñëpp, dool delluwaay ñëpp, nee na moo doonoon Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Loolu kon melokaan la woo xam ne jëf ju rëy ak doxinu mat moo ko may ci digganteem ak Serigne Touba. Bokk na ci ay xaasit yoo xam ne am na ko ci, mooy lan? Mooy Serigne Touba kim doon moo waxal boppam ne egg na ci këram gi, sama kër gi mënatuma fee yëkkate dara ba ci xalima yi may sëpp di bindee te néewuma bul fàtte Issa Diène. Nga xam ne kon lépp mooy seereel taxawaay bi Cheikh Issa am ci kër Serigne Touba, mu di ko seereelal. Bokk na ci it tey jii looy mën a teg sa loxo boo demee jumaay Njaareem bi ci jëkk mooy, te loolu sëñ Sidi Naar Diène won na ma kayit wa, te moo di jëmmi pakk bi jumaa ji nekk, Cheikh Issa Diène moo ko jënd. Léegi seetlul ñaata rakka lañ fa julli, seetlul dabu bëggu Serigne Touba ba def ko, xoolal lan la jumaay Njaareem di représenté. Nga xam ne bi mu noppee Sëñ Touba dane mooy misbaaxul sama wa najaatu ahlul ard. Waa suuf lamp bi leen di niital mooy jumaay Njaareem, waa asamaan lamp bi leen di niital mooy jumaay Njaareem, seenu texe mooy jumaay Njaareem, waa suuf mooy misbaaxul sama wa najaatu ahlul ard. Nga xam ne jëmmi pàkk boobu rek moo ko jëloon ci 40 dërëm yi ngordu. Léegi seetaltal na nag keroog bi Sëñ Tuubaa di jox liggéey bi Cheikh Issa, nga xam ne sëñ Sidi naa neen ma sëñ Baara Jenn nettali na ne keroog bi Sëñ Tuubaa di waxtaan ak mag ñi, juróom-ñaari sàppe la yoo xam ne Cheikh Issa nga ca ginnaaw, Sëñ Tuubaa càpp ndaay di wax néegam yéen buddi woon wala jàkkaam bantam yéen buddi woon ca maa yomba ba tax mu taalif xasida gii di raditu anil mawla. Te ba muy ak ci masjid di Rahba, Yàlla won ko jumaay Njaareem, won ko jumaay Tuubaa, may ko ko. Keroog bi Sëñ Tuubaa di nettali loola ak buddi gën buddi bant ya, tuur ndox gañ fa tuur ndox, nga xam ne xol yépp tooy na. Ba muy wax loolu daa càpp ndaay, ba muy yeggal daal sukk bati wóom yi daal di sa Cheikh Issa nga ci ginnaaw mbooloo ma, mu ne Issa Diène, Cheikh Issa wuyu ca ginnaaw, mu ne ko yow la Yàlla ak Rasuul lay wax ne yaay jëwriñ liggéey bi. Loolu kon wane na ne loolu it Yàlla jagleel na Cheikh Issa, te loolu doy na ca rek jëf jooju ko Serigne Touba may tam jëf ko ci. Waaye it boo demee ci Serigne Mbacké Sani yi, Serigne Mbacké Sani nijaay Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne doomi Serigne bu soobee la, ba muy bind lettre dane maa ngi ko jëmee ci njiitul murid yi, maanaam bu doon état la, ab président la, bu dee ci jàkka la imam ba, nee na mooy rais bi, mooy imam. Nee na Cheikh Issa Diène mooy njiit li, mooy Cheikh Issa Diène. Daal di wax ne mooy koo xam ne ku miin jataayub Serigne Touba, sëñ Mbacké Sani nee na ku miin jataayub Serigne Touba dégg nga mu wax ba tàyyi ne, mu wax ba tàyyi ne Issa Diène lu mu wax dëgg la, lu mu wax dëgg la. Daal di cay tegit ne, daal di cay teg ne te bu guddi gi kukkee, ida janna layl, bu guddi gi xóotee te sori, Sëñ Touba nee na damay taxaw di ñaan Yàlla, di ñaanal Yàlla Cheikh Issa Diène, sun borom ni mu def Abdul Xaadir Jaylaani ci bali wàlli yu Yàlla yi, ni mu ci ràññi ko, mu def maqaama, def darajeel Cheikh Issa Diène ci biir gaa yi. Loolu sëñ Mbacké Sani yi wax na loolu. Kon loolu lu muy wone mooy jiitu gi Cheikh Issa Diène jiitu ak raw gi mu raw.
Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, borom xam-xam bu rëy boobu, ñàkk kiñaan, ku ñàkk kiñaan ngi noonu, lim dajale ci xam-xam te ku baax mu wax la ko. Bu yemoon ci bayit wu jëkk wi rek, xaasal mafaaxira Isa Jenn su karamin wa faasa bil xurbi wa ridwaani bil xadam. Te moom ban ngërëm la am? Sëñ Mor Jooje nee na xayru ridwaan, maanaam gën gi ngërëm, ngërëm ya gën a wóor gën a baax. Sëñ Mor Jooje nee na moom la Cheikh Issa Diène am, ngërëm ya gën a wóor gën a baax. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop na mboolem sag yi ak tedd nga yi ka ko làmboo mooy Cheikh Issa Diène, borom tedd nga ja. Waaye làmboo jege Serigne Touba, làmboo nekk xaritam, waaye di nekk ku ko jege, làmboo it ngërëmi Serigne Touba ci waxtu nekk. Mu ne mooy koo xam ne it mooy soppeeb Serigne Touba, mooy làmp aw yoonam. Nee na képp ku tegtaloo ci Cheikh Issa Diène, nee na doo dox ci ak lëndëm. Moo tax Serigne Saliou Mbacké mu baax ma daana wax ne sama baay Cheikh Issa li ñuy wax tawféex, tawféex dafa am tawféex, ndax daan dàkk bëggu sëñ bi. Nee na daan dàkk bëggu sëñ bi, te lu mu dàkk dajeeg muy bëggu sëñ bi. Nee na loolu la Cheikh Issa Diène amoon, dafa amoon tawféex. Maanaam Cheikh Issa bu demoon wuti ab kopp ñëw teg ko it, day fekk bis boobu sëñ bi di yittewoo ab kopp, nga xam ne day dàkk bëggu sëñ bi, te lu mu dàkk mu dajeeg bëggu sëriñ bi. Kon loolu tawféex la ci amoon joo xam ne suñ borom moo ko jagleel. Mu ne mooy koo xam ne it ay addiyaam kenn mënu koo lim, xalima mënta bind addiye Cheikh Issa Diène, waaye it aw làmmiñ mënu koo tudd, ndax addiye ju bari ju tiifoo yoo xam ne waxtu wu nekk mi ngi koy liggéey. Gis nga bi sëñ bi nekkee ci yéen, te fi ne boo demee ci archive national, ci rapport boobu mu doon def ci 1908 bi, rapport boobu bi muy indi ñi doon jógee ay yónnee ak ay jëf yuy fekk Serigne Touba ci Thiène, da ci indi Cheikh Issa Diène ci indi bu am solo. Te loolu mooy jamono boobu li jëkk a am mooy ngir nga dem da nga am autorisation, da nga fay lempo, te doo fay lamp benn at, da nga fay ñaari at lempo ba na présenté li ngay yónnee ñiy dox wala dañuy war ñi leen di accompagner, lépp gaaral ko door a dem. Gis ngay ndànd Cheikh Issa da daan wut gaal yoo xam ne day wut ay gàtt defar ko nii mis yu xewee ni nga xam ne day mel ni niñ koy defaree ba mu baax, ñu def ko ci ay gaal, wut ay piis perkal ëmbe ko takk di dem ba ci yéen, nga xam dañuy rombante ñiy dem di yóbbu ay hadaaya waxtu nekk fu sëñ Tuubaa nekk mu fekk fa, waxuma la njaareem, waxuma la feneen, waaye fu sëñ bi mën a nekk rek addiyee Cheikh Issa Diène di ko fekk ca béréb yooye. Loolu kon nekk taxawaay boo xam ne jëf ju nekk da koy jëf, te bokk na ci lu mu doon jëwri nit jëfam nam cay jiitoo ci digganteem ak Serigne Touba ci ay melo. Waaye dundin woowu mu doon dundit nag moo tax boo demee ci biir ñaata dëkk mu sanc ko yoo xam ne lam ci jublu mooy mën a joxe addiya ak mën a defar ay nit. Ba bi ñuy inauguré jumaa yi njaareem ji, 313 dong la fa Cheikh Issa Diène andi, te 200 yi booba ku ne wàcc na ba am ngërëm, ñi ci des nekk ci daara yi, nekk daara dongay laxasaay. Te jamono jooju yaakaar naa waxuma la 300 dong, mais boo demoon tey ci archive, borom xam-xam yaa ngi fi, xam nañu ne bi ñuy xool communes yi bu ñu cité léegi la mbooloo bari, waaye am na ñoo xam ne ñaar wala ñett ñoo daan nekk. Même dafa am loo xam ne sax tisaaroo wutoon ci jëmmi ak murit ba yaatu ba nit mën a dajale lu toll noonu. Te gis nga ne bi ñuy ubbi jumaa yi njaareem ji rek, 313 Cheikh Issa Diène andi na ko fa ci ay donga. Te jëf yi mu daan jëf it noonu mu daan taxawee ci position bi. Mu amaat yeneen jagle ci Serigne Touba yoo xam ne it bokk na ci bi jumaay njaareem ji noppee tam bëggoon a wut mburngal moo xam ne sëñ bi da ciy jaar di ñëw ci jàkka ji, nga xam ne ci jumaa ji, ngir bañ sonal ñiy sonle ak laajkat yi. Lu ko sëñ Touba waxoon, xaju fi, xaju fi, tabax ko sa kër, bu noppee danaa fa ñëw. Cheikh Issa Diène gis nga ni mu gëmee sëñ Touba, wóolu ko, lu mu wax dane ba mu ko tàmbalee ndànd, sëñ bi ñibbi Touba, dane bu waxoon waccit yàlla for ko, kon damay wéyal li may def, damay wéyal li may def. Kon loolu mooy pas-pas bu dëgër boobu. Waaye li gën a yéeme, nee na bi kër ga noppee, nga xam ne bu fi sëñ Touba nekkoon ci Zahir, Cheikh Issa day dem jébbali ji caabi yi. Nee na guddi googu kër gi noppee, moo ko Serigne Touba ñoo bokk fanaan ci kër googu. Waaye nee na bokk na ci li ko sëñ Touba wax na ko Issa Diène, nee na keroog la ko sëñ Touba xamal li tàmbalee fii ba lay xew ëllëg lépp, suñ borom xamal sëñ Touba xamal na ko, suñ borom ubbil ko kiiraay yépp ba noppi xamal ko ne ko sama yoon wi gëleemu cukkal la, attan na sëf bu ne ba mu desuk nasaraane. Nga xam ne attan na sëf bu ne ba mu des ak nasaraane. Loolu tax mag ñi nanguloon ko melokaan yooyu ko yàlla jagle. Boo tax Cheikh Ibrahima Diop ci biir wax ji day wax ne amatuma Misra yitte, amatuma Faas yitte, Léegi maa nga ca doomi maam Mariama ja ca taggaar. Ndax léegi loo am ci yitteel di ko bëgg, boo demee ca moom fekk ko fa ci nungoo joxe alal. Daal di ci wax ci biir wayew na daal na ci maanaam bu dee ci jëmmi tërbiye de moom làmmoo na ci ay secret ki mbóot yoo xam ne nee na kenn amu ko, mujj nekk alam boo xam ne ku ne xam na kan mooy Cheikh Issa Diène. Te loolu li ma la wax léegi wane na ko, mooy koo xam ne ay mbooloo nga defar ci ay seex yoo xam ne kenn ku ci nekk tey mën naa atte jamono ci cër bu rëy mu am. Te moo tax li Sëñ Tuubaa di wax ci Masalikul Jinaan di wax ne awliya yi ay zeylu lañ, nga xam ne ay mbicc lañ ci dëggal wilaaya ak dëggal dëgg-dëggi yonent yi liñ doon. Awliya yi ñoo koy feeñal. Sëñ Tuubaa lim def ñii mu branche la ci ñoom tey, bu nee la Cheikh Issa Diène Cheikhub Serigne Touba la, nga mën a wëraat lu mat 30 wala 20 ak nangam yoo xam ne ku ci nekk mbooloo nga lay topp, nga di leen tërbiye, di leen won suñu borom, di leen eggale, ñu ne ku ko defar nga ne Cheikh Issa Diène. Kon waxuma la ngay nangu mbirum Sëñ Touba, waaye da nga naan Cheikh Issa Diène mii rek amul moroom. Kon ñooñu zeylu lañ ci dëggal mbirum Serigne Touba. Tey kàngam yoo xam ne ni du jeex, yoo xam ne Cheikh Issa Diène defar na leen ci kanam Serigne Touba. Loolu it melokaan la yoo xam ne ay jëf la ca. Bokk na ci it boroom xam-xam la. Liy wane xam-xam bi mooy sëñ Mor Kayre boroom xam-xam la, ci magi sëñ Tuubaa yi la bokk. Ba muy kañ Cheikh Issa dane ko xat xusta ilman, làmboo nga xam-xam, wa xunman, am ngam koom, suma maarifa. Xam nga nit mën naa am ilmu te du am maarifa. Nee na ko nag yow xam yàlla ak dëgg-dëgg la ñuy tudde xam-xam làmboo nga ko. Xat xusta ilman wa xunman suma maarifa, yow am nga xam nga te daawoo jayoo ko jayu. Loolu nag moo ci gën a yéeme, mooy li Cheikh Issa di bari bari xam-xam, li muy bari bari, li muy xam-xam yàlla, li muy bari bari baatin, li muy bari bari wërsëg, nee na ko daawoo jayu, daawoo jaye, waaye it daawoo jayu. Kon da nga caa boole woon ak taalibe gu dëgg gu sax goo xam ne moo nekkoon ci yow Cheikh Issa Diène. Te loolu feeñ na ci biir ay jëfam. Li sëñ Moussa Ka di wax ne ku weddi lii demal lagal Issa di mbër moo mënu gan. Nga xam ne kon li tax mu am yooyu cër yu rëy yëpp mooy ñaak ak ñaax gi ko Sëñ Tuubaa ñaagal ci cër yu rëy yoo xam ne daf ko koo jagleel. Kon loolu jagleel la koo xam ne am na ko, noonu la ko njaboot Sëñ Tuubaa gi it fonke. Doy na rek Cheikh Mahamadul Fadal borom weer wi, Sëriñ Fadilu, ku ne xam cër bi mu joxoon Cheikh Issa Diène. Am na lettre boo xam ne ba mu koy bind Cheikh Issa Diène dane ko du ma dugg wala ma génn ci menn mbir lu dul dama ciy diisoo ak yow. Lu tax nag iqtidaa an bi Cheikh, dama ciy roy nag Serigne Touba. Kon da nga ci déggee ne Serigne Touba daana diisoo ak Cheikh Issa Diène, ndax dane ko Sëñ Fall dane ko du ma dugg ci menn mbir wala ma génn te lu dul ne damaa diisoo ak yow. Kon loolu tegtal la ci. Bokk na ci it, te gisaat naa barki démb benn téere buñ bind boo xam ne génne nañ ko ci, mooy bi sëñ bi dem, sëñ Fallu bi muy dem Ségou, lettre bu ñu doon bindaat Cheikh Issa Diène di ko xamal yoon weeg lam cay wax lépp. Kon loolu li muy wane rek mooy jëmmi Cheikh Issa jagle yi mu am. Defe naa it sëñ Fallu li tax man cee seere loolu fii ñu ko denc tey Cheikh Issa Diène, li ci sëñ Fallu waxoon doy na sëkk. Te foofu jëkk sëñ Fallu di ko wax, sëñ Touba moo fi mas a taxaw wax ne fii mooy bunt bi gën a gaaw ci tabbal ab jaam àjjana. Bunt bi gën a gaaw ci tabbi àjjana mooy fii, mooy fi ñu denc Cheikh Issa Diène. Sëñ Touba ko waxoon, bunt bi gën a gaaw ci tabbi àjjana mooy fii. Cheikh Issa Diène wàcc ñu denc ko fa. Sëñ Fallu wax ne ku wàccati nañ la fa jaarale waajal la, saa baay Cheikh Issa dana la taxawu, dana la teral, dana la dalal, door la woon sëñ bi. Kon loolu kon wane na Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu ci cër yu rëy yooyu ko yàlla jagleel ak ni mel. Ku ñuy wax Cheikh Abdou Karim Touré ci magi sëñ Tuubaa yi la bokk, ku yéeme la. Mas naa wax ji dafa mas a toog ba yàgg mu dégg am riir mu bari, mu ne riir moomu xanaa jinne yi Cheikh Issa Diène yee. Daal na Cheikh Issa de tawfiix ju ko yàlla defal mooy benn taalibeem bu ne, moo xam muy taalibeem jinne wala taalibeem murid bu ko yaakaar, mën naa am yaari kër yi àjjana, Cheikh Issa Diène du jeexal. Maanaam mën naa am kenn ku ci ne mën naa am ñaari kër yi àjjana te dox Issa Diène jeexal. Kon ay njënni la am, ay njënni la. Moo tax sëñ ma paati si la diiwaan daana wax ne man de li ma sëñ Tuubaa defal ci ay jinne ak Cheikh Issa Diène la mu ko defal, bu nu santoonu liggéey kenn ñëwut mu faju. Te defe naa ko xam Cheikh Issa xam nga ne loolu wane na ko. Xam-xam boobu it li mu waxal boppam doy na. Moo waxal boppam ne li ma xam ci alxuraan xam ko ci tabax dana fuus ndax kenn du ma ko laaj. Kon bu doon luy primé la, mel na ni day primé, te loolu jumaay njaareem ji wane na ko ci jëf ji, waaye li mu am ci xam-xam loolu it feeñ na ci. Kon mel na ni li tax ñu indi boobu waxtu wi xat, bokk yi doon sàkkuwaat ñu indi ab gën a fàttaliwaat lenn ci maam Cheikh Issa Diène, moo waral ñu indi waxtaan yi foofu. Kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax yéen waa jamaaya bi ci taxawaay bu am solo bi ngeen def. Waxuma dundalaat Gis nga tedd nga, al jaddu bil jidd wal xirmaani fil kasal, fan sa tusab an xaribin gaayatal amal wa shimbura al maali fi maafiliha. Gis nga tedd nga yemul rek ci wax ne diwa moom a jur, tedd nga ci jëf lay feeñe. Fi ne tey bu Cheikh Issa Diène, defe naa at yi ngeen tàmbali def daje bi, ngërëmul Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa gërëm, joué waat ngeen ci leneen, ndax xam na am na ku xamutoon dëgg dëgg dayoo Cheikh Issa Diène ci xam-xam wala ci pas-pas wala ci jëf, waaye feeñee ñi ci biir jamiya tawdih wa nasr li injazati Cheikh Issa Diène bi, wonewaat na loolu tey niveau bi Yàlla jox Cheikh Issa Diène. Kon lii mooy donn ak dundal li fi mag yi bàyyi woon. Al majd bil jidd laa bi jaddi. Ka gën a doon mag ponkal bu doonee sa maam te nga yaafus, da nga suul ay jëfam, du feeñ. Moo tax dañuy wax ne tedd nga ci yaafus lay tàmbalee, waaye ci jàmbaar lay tàmbalee, waaye ci yaafus lay jeexe. Maanaam nit day dikk fekk fi ay néeg, néegi ñax, fekk fi ay sareet, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba tabax ay sëto. Waaye ñey ñëw bu ñu doonee ñu bàyyi ko, dañ naan lépp am na fi rek, lépp am na fi ji nag mooy tax ñu dem ba delluwaat ca ginnaaw. Kon waa kër Cheikh Issa Diène li ñu def bokk yi, ni ñuy dundalee, li ñuy dundalee bokk gi. Gis ngeen daaw sëñ Balla Fally, ren jii ñu jël ñaari sang yu baax yi, mooy Cheikh Sidi El Muxtaar, maam Cheikh Anta Gaawaan ak Serigne Afiya Mbacké. Te ku ne xam na seen i alaaxa ak seen i diggante. Dama wax ne Cheikh Issa Diène loolu la bés bi sëñ Tuubaa waxee sëñ Saxiid Mbacké, wax maam Cerno na ko Saxiid mi nañ ko dencal, wutal ko mu dëkk ku mu dëkkoo. Maam Cerno dana man ne li ma xam ci sëñ Saxiid mii loolu da xam naa dana naqaree wutal ku mu dëkkool, ndax dëddu gi àdduna. Bañ ko waxee maam Cheikh Anta Gaawaan, maam Cheikh Anta Gaawaan dane li ma ci xam de mooy Saxiid du jëlee dara ci kër sëñ Tuubaa di ko yóbbu ci kër soxna si. Cheikh Issa Diène mii moo jóg taxaw wax ne danaa yor këram, yor sama kër. Sëñ Saxiid Mbacké, Cheikh Issa Diène moo engagé ne danaa boole joxe sama dépense kër ba noppi di doxe dépense Serigne Saxiid Mbacké këram. Noonu la meloon ci relation yu mat yu mu am. Te damay wax ne maam Cheikh Anta Gaawaan ñetti wax a ngi nii Serigne Moussa ko wax, jar na xam liy jariñ nit sëñ Touba. Mas naa dikkal Serigne bi ne ko ñaas ma sa bambara la. Xoolal li mu bokk ak Serigne Touba, bu doon ci deret lan la doon ci sëñ Touba. Soxna Anta Ndiaye lan la ci Serigne Touba, ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, waaye ñëw na sëñ Touba ñaas ma sa bambara la, jaay ma sa jaam la, sëf ma sa mbaam la. Waras na cee jànge ne kon lii tax a jëriñ Serigne Touba mooy ak taalibe. Nu nit di jegee ma sëñ Touba rek, maam Cheikh Anta Gaawaan jegee na ko Serigne Touba, te ñëw na na ko sëf ma, ñaas ma, jaay ma. Moo tax sëñ Touba mas naa téye ci bopp bi ne ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Yàlla jox na ma lépp te doo leen sooy. Doy na it ci daraja mënta weesu mu jóge fii dem Gabon fekk fa Serigne Touba. Serigne Touba ne ko Cheikh, yonent bee ma wax ne yaa ngi ñëw, te Rasulullah nee na Cheikh nga yor sama sayir, mu yor sama batin. Kon yonent bee wax Serigne Touba ne ko Cheikh Anta yor sa sayir, mu yor sama batin. Loolu doy na ca rakkam jii di imaam nga xam ne Serigne Afiye doy na ci xam-xam ak rafetu juddu, jaay léppam jënde ko Serigne Touba. Kon li ngeen di def daal jëf la ju rafet, noo ngi leen ci sant bu baax, di jéggulu bokk yi ci waxtaan wi. Lu ci dëng nu jéggulu ko, lu ci jub nu sante ko Yàlla. Xam ne lii mooy li mat a sàmm, lii mooy li mat a dundal, te génne ko, te wone ko, te jàngale ko, adduna mën koo jariñoo. Maanaam baatu ak cheikh dañ koy foyee fi ne cheikh mooy ngërëmul Yàlla, ku Sëñ Tuubaa gërëm. Léegi Gana Messere bu waxtaanee am mbooloo rek ñaar topp ko mu beru, da ngay jiiteeb daayira ba yàgg nga beru. Fi ne ñin mënoon a identifier ci biir yoon wi ñuy yëngal ak a yëggatu ki bagage te kenn xamul fu nu branché, kenn xamul nu mu toll. Loolu moo mat a jëkk lijjanti ci caaxaan yi ñu bëgg a bàyyi muy wëndeelu. Kum neex nga beru, benn sa maam jëwriñu daayira doon àdduna neex nga kolu, wala mu doonoon jëwriñu toolub àllarba àdduna neex mu kolu. Bëgg mbooloo jërul dajale nit ñi naan leen ay seex ngeen te Sëñ Tuubaa gërëmu leen. Tampop Sëriñ Tuubaa kenn du ko fals. Ginnaaw ab état dong boo falsee ab tampom, foo ko yóbbu ñu ne la dañ lay tëj ndax infraction nga def. Ñu ngi false nag tampop Serigne Touba bi. Alal jër te jël kenn di ko jiital naan ko seex nga ngërëmul Serigne Touba jël. Ab seex dafay seex lu bon ngir Yàlla, te bu meree suuxal meram ngir Yàlla la Serigne Touba ma Seex Musaa Ka wax. Seex du caaxaan. Serigne Touba ba benn naar ne acheikh ñetti baate daje ci moom: shakirul niami la, xaaifun makir la, ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Léegi bët bu set télévision yi yaatu na, rajo yi yaatu na, communication yaatu na, internet bi yaatu na. Bët bu set nga gis ku génn jël kolam teg ci baatam, xamut fu mu jëm bay jëmale kenn fenn. Te Serigne Touba moo wax ne wa man tawajjahat annaasu ilayhi wa tawajjahu ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbu naas ila naari lati waqudaha naasu wal hijaara. Ku nit ñi topp xamoo foo leen jëme, xamoo foo jëm ñoom, xamoo foo jëm, xamoo foo leen jëme, Yàlla dana leen boole tabbal sawara. Mag ñi liñ doon liggéey Sëñ Tuubaa jox leen ko du ay caaxaan. Gis nga ba doon ay watee kese kepp, wala lu luxe kepp, wala coowul kese kepp, wala ay jasineer kepp, jëlul topp Serigne Touba. Mag ñi am na ci ñoom mutoon ñaari néeg, Am na ñoo xam ne amuñoo nangam, waaye ngërëmul Yàlla lañ amoon ak jubóog seen borom. Te gis nga, nit mën naa bañ a mooy Yàlla ci jigéen, mën naa bañ a naan sàngara, te bu ñaanee Yàlla du ko nangu. Lu tax? Day lekk lu araam. Kuy def nag loo jot ñot di lekk ngir bëgg a dund, ceex gi nañ ko seetaat te génne ci li ci bokkul ak ñi ci bokkul. Gis nga ni nu ruure yëf yi di seet mbindum Sëñ Tuubaa mi, xasida yi ci bokk ak yi ci bokkut ak yin ci boole ak yu wér ak yu wérul, noonu la ñu war a taxawee ci mbirum seex yi, seetaat ko bu baax a baax a baax a baax. Jamono jaxasoo na lu xàmmeetoo léegi, ku ne jël sa kol teg sa baat rek di wéy sama maam, te mënoo caa teg menn ngont moom ngontal Serigne Touba. Maa ngi seere ci Yàlla ne am na ci ñoom iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mosuñu ko dégg Serigne Touba, te ñu ngi ci biir embouteillage bi di riirandoo di wootee ko xëccuto, kenn seexalu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.